Ci wàllum arme de feu yi ñu tegoon loxo ci dëkk bu sell bi di Touba, ci diwaanu Madiana, enquête bi police mu ngi koy wëyal. Police sûreté urbaine bu Dakar yabal fa ay ndawam lu toll ci ñetti élément, ñaari adjudant ak benn lieutenant, ànd ci ak poste de police bu Guy Mbind ngir ñu wëyal enquête bi ba mën a teg loxo ku ca taqe. Ba jamono ji teg nañ ci loxo keneen, muy ñaar ñu seen loxo taqe ci mbir mi, bu nu sukkandikoo ci suñu naataangooy Source A yi ci xalima Mor Mbay Cissé. Ba suba ci àllarba bi daañu leen defeere fële ca parquet bu Njaareem. Askan wi am jaaxle lool ci ngànnaay yi ñu toll, naka la def ba agsi ci dëkk bu sell bi ak lan moo nekkoon seen yéene. Police dina ci àddu ci janoom ak taskatu xabaar yi si ay fan yu néew. Daañu leen ko toppal ba xam fan la wànnent du mujjee ak i gëtam.